Visite bi lu dul kontaan ci, ndax dafa ñëw ci période ak moment ba nga xamante ne si moom la ñu ko doon xaaree quoi.
Boobu jafe-jafe bu rëy taxawee ba léegi sunu jiw bi moom amatul béykat bu ci taxaw ci semence bi petax bi gën a tuuti ci élevage rëcc na Kon boobu moom président wax na ko sànq, ñu jàppale ci ñu gën Léegi nag fees peut-être ci OFRAC
Ndax macha Allah, bu nu demoon campagne contre saison comme suñuy nawle yi, Yàlla sama borom dogal jafe-jafe sax naam amoon na ci, waaye Débi Tiguette góorgóorlu nañ ci ndimbalal Yàlla ba nu fay suñuy bor lépp lépp au niveau de la CNCAS ba mënaat reconduire campagne kon hivernage 2020, te fas yéene incha Allahu taala fayaat suñuy crédit pour préparer waat campagne contre saison 2021 incha Allah.
dañuy bëgg peut-être ñu jàppale ne DIFA bi kii na te côté ONFS moom anam xamante ne peut-être waroon ngeen jàpp bi ngeen ko jàppale woon, bi ngeen jàppale woon, waaye jàppale bi bu ci leen ñëwee ñu ne fii la ñu taxaw ndax moom DIFA bi dañ ko remplir woon, peut-être ko dégg dañuy jël ay nag rek ñu yàq ko, waaye yàq chaque jour bu amee comment dire chaque campagne bu amee lu toll 2 jours wala ba 3 jours dafay fàttal forage bi peut-être ñu fayaat ay nag ñu defaat.
Léegi nag, comme ni mu ko waxee, ñëw na nu déglu ay conseillers am, ñëw na fekk fi ay collaborateurs am, ay techniciens am yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu jàpp ci réussite Débi Tiguette. Doon ko doon nag gën nag di ko fàttali, te xam naa ne sax naam ma nga ci, muy li état bi wax ni lépp lépp dañu ko war a defee fa mu ñore, muy ñu transformer production bi à la base. Rizerie bi depuis 2009 ma ngi fermé wu, te dana tax xale yi nga xam seen xel ma nga ci nekk ay dem ay clandestine, dugg ci gaal yi di dem ay bitim réew, loolu mu mucc ci zone bi.
Loolu daal bu ngeen ci mën a jàppale ci mën ab piste ab yoon boobu moom wax dëgg Yàlla premièrement village mooy Diadiam courant bi ci station bi taxaw ñu jël village
Su usine bi fonctionné, ñu bojj fi ceeb bi, ñii di bojj, ñii delluwaat ci tool yi, commencé waat bay, usine ba du taxaw, tool yi du taxaw rek, création d'emploi boobu dafay am.
yéen partenaire.
Gis nga diggante ñaari campagne, am na ñu naan ni un mois, am na ñu naan ni 10 jours, matul sax une semaine. Ñaari campagne yi dafa matul sax une semaine. Loolee nag la la koy jëkk may mooy nga am pësteefu fay say bor ba am confiance CNCAS miy lebale xaalis, nga mën a préparer waat delluwaat ci tool yi. Ñaareel ba, courage yow ci sa bopp, nga xam ne doo fonctionnaire, baykat nga xam ne lii moo la war, nga war ko indi ci développement wu Sénégal, li président de la République woote muy l'autosuffisance en riz, yow nga wane ci sa cër gu mat sëkk. Loolu mooy secret Débi Tiguette: fës yéene fay bor, dellu ca tool ya, am ci courage, def ko ci jamono ba nga ko waree def, ndax calendrier bi, temps bi du xaar kenn, te la la war yow nga faytu yoo ko, muy nga fay bor. Liggéey baykat du wax waxi njëg, baykat da ngay wuti rendement. Rendement boobee moo la mën a protéger ak xew-xew bu mën a xew ci jamono, nga def ci sa loxo. Loolu moo la ci mën a génne, mais du ay njëg. Toog di xaar njëg ak toog bañ fay say bor ak toog préparation de campagne dafa am te dafa yàggul. Diggante ñaari campagne matul 10 fan. La ci jëkk a war mooy nga fay sa bor. Deuxièmement bi mooy doo toog di xaar marché bi, rendement moo lay génne ci jamono bi ak jafe-jafe yi. Tey ñun lu ñu gën a sonal, nee naan la nu ñuy exporté ceeb bi di ko génnee ci zone bi, ndax agro yëpp nga daw ñëw, ndax ceebu Débi Tiguette dafa am qualité. Nañ fexe sunu rizerie bii depuis 2009 mu ngi taxaw, ñu indil nu usine boo xam ne dafa moderne ci jamono, ndax machine bi fi nekkoon comme genre machine artisanale yi rek, daf daan boole bu sew beeg bu dijji beeg cox beeg yëpp, te jamono bi léegi méngootul ak loolu. Fonctionnaire day dem liggéey une heure, mu ñëw teppi mbuusam, ñëw soos si kadit gi, 3 heures mu delluwaat ci bureau bi, toog di jël ay tameeg di lay ak di yooyu jamono xewi la. Loolu moo taxoon usine bi arrêté boobu ak léegi, te buñ ñu ci jàppalee tey tey suba mu fonctionné. Suñu relation Débi Tiguette ak SAED, macha Allah, boo gisee DG ni Débi Tiguette lay jëkk génn ci vallée bi, ñu am ci yaakaar ni relation bi baax na. CNCAS macha Allah, barki démb lañ fi jóge, barki démb démb délégué ñëw fi, tey DG ñëw fi. Kon def naa ne suñu partenaires yi franchement macha Allah daal, macha Allah, te Yàlla na gën a jëm. Ñun fi ñu toll nii noo ngi 2483 hectares, mais casier bii mu ngi nekk 984, 1400 et quelques yëpp ci privé yi la ñu nekk ci beneen zone bi nga xamante ni moo gën a jege parc bi fale ci suuf, mais zone bi 2483 hectares lañ fiy bay.